Ami internaute Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Wakam, plus particulièrement ci camp militaire bi. Ñu ñëw fi nag ànd fekk monsieur Sidiki Kaba, ministère des Forces armées. Mu ñëwoon fi tey ngir xool jumtukaay yi nekk fii ci hôpital bi, ndax dina mën a def test Covid 19 comme yeneen laboratoire yi nekk fii ci réew mi. Ñu bàyyi leen ngeen déglu leen.
Di leen sant, di leen nuyu. Tey jii dama fi ñëw ak chef d'état-major général des armées, le général Birame Diop, di seet si ñi nga xam ne ñoo fi liggéey ci hôpital militaire de Ouakam. Li ñu fi gis dal na xel, ndax le colonel bi ñu fi gis, le colonel Wane, ak équipe bi nga xam ne ak ñooñu lay liggéey, gis nañu que am nañu capacité bi nga xam ne mën nañ wax ne capacité boobu mu ngi ñuy dimbalee ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def ci nga xam ne ñu ngi koy def contre le virus bi nga xam ne ñu ngi koy tudd Covid 19. Gis nañu ay matériel yu baax, mais gis nañu tamit ay médecins ñi nga xam ne seen liggéey mokkal nañ ko. Environnement bi tamit wone na que hôpital bi am na capacité technique pour def test yi nga xam ne yeneen laboratoire ñu ngi koy def. Te defe naa ne ministère de la Santé, su ñu fi defee seen visite, nañu autoriser hôpital militaire ñoom tamit ñu def test boobu pour ñu xeex pandémie bi nga xam ne mu ngi def ay victimes. Loolu, président de la République Macky Sall, bi jàngoro bi, feebar bi yagsi na fii ci Sénégal, jël na ay matuwaay yi nga xam ne fexe na ñu ngi def li ñu mën pour Sénégal ñu génn ci. Te maa ngi profiter pour féliciter ñi nga xam ne mooy équipe professeur Seydi ak le ministère de la Santé. Mais lu am solo te il faut ñu jàppee ko, armée sénégalaise mu ngi xeex ci fànn yu nekk. Mën nañ wax ne mu ngi ci tous les fronts, lu jëm ci wérgu yaram, lu jëm tamit ci action sociale, mooy di def nañ ko pour gunge alimentation yi nga xam ne président de la République joxe na ko askan bi. Mais lu jëm tamit ci défense territoire national, gis ngeen ni ci Casamance am na foofu benn soldat bi nga xam ne am na ay gaañ-gaañ bi nga xam ne métti na. Mais loolu yëpp di leen décourager, parce que ñoom mii sacrifice suprême lañ jëm que di leen féliciter, di leen encourager. Te xam naa ne li ñu fi gis, su dee ministère de la Santé ñëw na fi, su ko gisee, autorisation bi nga xam ne soxla nañ ko pour que hôpital bi mu def test bi, defe naa loolu dinañ ko jot. Wasalaam.
Waaw, li nga xam ne comme par exemple mën nañ ko wax mooy fa ñu commencé, mooy dañoo liggéey lëkkaloo ak ministère de la Santé, parce que ñoom ñooy jiite xeex bi. Mooy dañ leen may ay réactifs, ñoom ñu xayma xool ci biir Sénégal ñi nga xam ne am nañ ay équipement yu mën a ànd ak réactifs yooyu. Ci la ñu tànn ak ñeneen. Léegi seen wareef ñoom ministère santé, c'était que ñu évaluer pour xool ndax test bi normal na, site bu nekk ndax mën na ko def ak yooyu. Li ñu laajoon ñun def nañ ko, bind nañ après jox leen ko ne test yi ngeen ñu laajoon def nañ ko. Léegi nag autorisation bi pour ñu commencer après di defal nit ñi, ñoom ñoo koy joxe. Donc ministre bi li mu ñëwoon tey mooy pour mu ñëw xool suñ jumtukaay, xam ne fi mu nekk nii comme par exemple suñ capacité mën na ko, et que seen aval la ñuy xaar pour léegi ñun ñu commencer. Li nga xam ne nag mën nañ ko def par jour ci équipement bi, li mu maye mooy mën nañ def ba 200 test par jour. Voilà. Mais ci li nga xam ne moom nañ ko def ak yeneen labo yi mooy maanaam dañuy dem ci benn fenn prélever, après dañuy andi prélèvement yi, suñ defee test yi aussi ñu jox ko résultat yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko laaj, parce que finalité bi yëpp mooy malade yoo xam ne dañ leen di suivre.
Donc bu ñu defee test yi, ñaata waxtu la ñuy xaar pour mën a xam?
Su fekkee jot nañu, tout dépend nag ci ñaata test moo ñëw. Machine bi ni mu bindoo, donc dafay def série 24, 24, 48 ou bien 72. Donc par ay pack de 24 la. Léegi su fekkee da ngeen andi loo xam ne série bi mat na, Dañ koy lancer léegi, 6 heures de temps après, 7 heures maximum, am nañu résultat yi. Su fekkee nag aussi série bi matul, comme da nga soxla 22 malades pour lancer, ñu andil la 10, di nga xaar ba mu mat. Et donc durée bi ñuy compléter loolu moom mooy kii bi. Et donc li ñuy wax ñi nga xam ne dañuy andil kii mooy ñu fexe suñ koy andi mu mat, suñuy ñëw ñu lancer ko ci léegi. Bon, 22 la ou 46 ou 70, c'est-à-dire da ngay jël par multiple de 24 et chaque fois da ngay am ñaar yoo xam ne ay contrôle la, li des nga complété ko par malade. Soo amee 22, 24 yi ak contrôle yi nga lancé. Soo amee 70 nga mën nga lancé. Soo amee 46 mën nga lancé. Voilà, donc soo amee même 94 mën nga lancer. Donc par 24 la, 24, 48, 72 et 96.
Colonel, tey jii amu leen tiitaange ci cas importé yi nga xam ne ñu ngi dugg ci biir réew mi, ndax ñi nga xamante ne ñoo am feebar bi yëpp bi daal gën a wulee ñaay fii mu nekk nii?
Bon, je pense que quand même mën nañu wóolu waa ministère santé, te peut-être que li ñuy wax mën na bëri, mais nañu nangu ne liggéey nañu, parce que suñ xoolee yeneen dëkk yi, comparé leen yéen, ngeen def investigation, ngeen xam ne quand même que nit ñi fii liggéey nañ. Ku xam sénégalais, xam ni muy doxee, bañ a toog comme par exemple ak yooyu, war ngeen mën a xam ne ministère santé liggéey na liggéey après bu rafet, à mon avis.
Ami internet Mak TV Sénégal yi lañ leen indiloon tey fii ci camp militaire bu Wakaam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon.